Définizione générale. Ñu war a def tey vidéo ci carreggiata. Carreggiata, attention nag ci baat bi, parce que dafa am lu ñuy woowee carreggiata stradale ak carreggiata del veicolo. Carreggiata del veicolo, ñi nga xam ni ñooy def patente supérieure yi ñoo koy xam, mais ñun comme patente bii la ñuy def, nañ yem ci carreggiata stradale, mooy tali bi, li nga xam ni fa la véhicule yi di circuler. Xam nga ci mbedd mi am na foo xam ni véhicule yi lañ ko jagleel, mooy oto yeeg yooyu nga xam ne yow mën nga ko jéggi mais doo ci taxaw, ndax boo fa taxawee oto fekk la fa. Tali bi, wàccal tali bi, jéggil tali bi. La carreggiata è parte della strada destinata al transito dei veicoli. Mu ne carreggiata ci strada bi la bokk, ci mbedd mi la bokk, mbedd mi moo ko ëmb, ci biir la bokk, ci biiram la bokk. Ba pare li ko tax a jóg, destinata mooy li ko tax a jóg, jubluwaay bi mooy transito dei veicoli, oto yi man cee transitare, ñu man faa dem ak dikk di.